Carrière boobu mën naa ci bëre 30 combats.
Kon léegi ñiy découragé les promoteurs yi naan Siteu mënatul bëree, foog affaire bi leeru.
Mais loolu sa mafia bi la. Loolu yow sa mafia bi la.
Mafia ban?
Sa mafia yoole boobu rek.
Kuy mafia yoole bi?
Xamoo ko.
Kan?
Bureem bi ki ma tuddee woon Biram Yaasin.
Kuy Birame Yacine?
Waa, xamoo ko Fadam.
Eh, moom defu ci dara nag.
Non, déglul ma wax la, déglul, parce que tey nit booy communiquer si nit, day fekk li ngay communiquer nga am ci information yu la leer.
Ah. Waaw. Mais sàppale am na information.
Waa non, déglul ma wax la. Xam nga yéen da ngeen Yàlla leen nattu benn affaire, da ngeen mën wax te seeni wax maanaam nit ñi dañ koy déglu, mais yéen doo leen déglu.
Kan ak kan? Waaw.
Te nit boo bëggee di wax nit ñi di lay déglu, da ngay déglu.
Fadam wala man?
Boo dégloo mooy waral nga am lu leer looy wax nit ñi.
Waaw.
Waaw, mais loolu muy wax amul benn Fadam musul wax si man benn information boo xamante ne lu logique la wala loo xamante. Te gis nga nit boo nekkee benn jeune di def benn affaire, ay nit ñu bari gëm la, bu leen di nax, da leen wax lu leer, mooy waral nga yàgg ak ñoom. Du dëgg?
Sàppale information yu leer lay ama.
Non, ne ko bii muy joxe nag baaxul.
Kon ku la joxoon avance suba mën nga ko jël.
Kan man? Man ku ma joxoon avant suba mu bëre, Père Max Mbargane ngi nii.
Ku la jox avance borom ndel bi di nga ko jël.
Mais yow ñi nga war a bëreel ñëpp dafa mel ni am nañu combat wala?
Kan man?
Non.
Man père, man bër laa de.
Ata
Père, man ñi ma bëreel si làmb ji wala dama la ne
dama ni ñi nga war a bëreel ñëpp am nañu combat wala amuñu combat?
man sama jëm bopp maa ngi déglu sama staff Max Mbargane. Man mbër yi nekk si arène bi dañoo bari, dañoo yaatu.
Waaw.
Ñaata mbër ñoo fi nekk?
Bari nañu.
Bari na.
Waaw.
Mais làmb dama la ne man yemalewu ma ko benn nit wala ñaari nit. Man ku ma làmb boole ay ñoom père Zaldo yi, ñoom père Mansour Diop yi, gis ne damaa war a mën a bëre kii, damay bëre ak moom.
S Da ngay vas-y.
Modou Modou ba ca France.
Kan?
Modou Modou ba ca France yóbbante na ay kàddu ci yow.
Waaw, kii
Waaw.
Modou Modou ba ca France.
balaa ñuy tëj,
Kan mooy Modou Modou ba ci France?
Amadou Balde borom ndel bi
balaa ngay ñëw,
Ah non, bul wax ay Modou Modou.
yóbbante na ay kàddu. Dégluwoo ko?
Waa
Dégluwoo ko?
Ah,
waa xaaral, bàyyil mu yegg.
Non, dama bëgg mu wax ma ci Ama Balde balaa ngay génn foofu.
Waaw, ay ca vas-y,
déedéet déedéet, non non, da génn.
Ama Balde. Ama Balde, sa combat ak
wuyu ko.
léegi waaw,
moom, bu fekkee jàpp nga ni que sanction dalul ci sa kaw, kon sa combat ak Ama Balde war na mën a am possibilité.
waaw, waaw. Léegi nag Fadam, yow kii buur.
Buur, waaw, sàppali, waaw.
Waa Sapali, waaw, léegi da nga may déglu. Boo waxee ba pare da nga may déglu.
Waaw, maa ngi lay déglu, waaw.
Waaw, Ama maa ngi koy nuyu. Dégg nga?
Waaw.
Maa ngi koy nuyu, di koy jox wàccuwaay bi may delloowaat moom. Dégg nga? Waaw, di lay wax ne sama combat man ak Ama du combat boo xamante ne comme nii laa koy jëlee seeni wax ma deba wala waxi ma Paate. Combat boobu ni ma koy jëlee mooy dafa nekk combat boo xamante ne day ñor ma bëreeg Ama. Ama si jafe-jafe la nekk, jóge ci làmb yi métti. Dégg li ma la, man ma def performance boo xamante ne jóge ci Papa Sow bu ma mujjee jóge ci victoire, man si Papa Sow laa jóge, ñëw ci Lac de Guiers, ñëw ci Modou Lo, ñëw ci Balla Gaye. Loolu mooy livre làmb.
Mais Siteu, foofu d'accord ma de.
Waaw, may ma tuuti, ma
Bàyyi ko, bàyyi ko mu ñëw,
Non,
may
bàyyi ko mu ñëw.
xaaral, bàyyi leen ko mu
la danga may wax rek.
Bàyyi balla bul yàq
Non,
yeggale. Ah
lii.
non, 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 foofu
Waaw,
ah, non non
Ñëwal Yàlla Yàlla mi
non, foofu d'accord
non, Siteu
développé, yaa ngi doon développé lu am solo.
léegi nag xamala moo tax côté boobu,
développé taxawal.
non, d'accord ma. Du ma déglu seen i wax âge, du ma déglu seen i wax di jël combat foofu, du ma d'accord parce que yow suñuy wax moo tax nga jël Balla Gaye numéro 2, suñuy
xamala moo tax côté boobu père. Waaw, waaw.
Waaw, d'accord naa.
wax moo tax nga jël Papa Sow, suñuy wax moo tax nga jël Lac de Guiers numéro 2, suñuy wax moo tax nga xam nga moo tax tey nga egsi fii nga egsi.
D'accord naa, bàyyi balla wax nga dëgg. Et puis man boo déggee
Comprendre nga?
Waaw, non non,
waxi Siteu,
Moo tax foofu du ma d'accord.
bàyyi bala yeggale. Waaw.
Waaw, may ko rek buur.
Moo tax foofu du ma d'accord. Benn bi ci des mooy Siteu yàgg naa bëgg bëre ak Ama Baldé.
Waaw,
Ama Balde
waaw,
Xam nga depuis
depuis des années, oui.
waaw. Léegi koo bëgg a bëreel, waaw, déglul ma ba nga koo bëgg a bëreel, temps bi ngeen war a bëreel, ah, moom bëreewul ak yow.
fu Ama Baldé taxaw nga tàllal ko loxo.
Dégg nga li ma la?
Waaw,
Waaw, léegi man ma def fi sama performance, moom mu nekk si ay jafe-jafe, man ma ñëw naan ay damay bëreeg moom. Bul ma forcer loolu. Man dama bëgg ngeen déglu ma ni may wax, nga déglu ma, ma wax
Waxal ah lebal ma ko
Non, maa ngi déglu Siteu bu baax a baax a baax.
nga wax, mu nekk lu leer. Man ak Ama bañu maa bëreeg moom, mais
Ba
waaw.
Ama normalement, Ama nii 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 nii, Ama Baldé benn si contrat la nekk. Man du ma bëreeg mbër bu nekk si contrat. Deuxième mooy Ama jafe-jafe yi mu nekk ñu ko koy wax, ñun dañuy ñaanal Yàlla Ama loolu noonu mu nax saay, parce que champion la, mbëru gox la.
mu dégg ci
Dégg nga fi may waxee?
mais pare go pour bëreeg moom.
Ah waaw, may ma ma wax la. Ama Baldé, man bu ma demoon bay bëreeg moom jamono ji, jamono ji bu ma demoon bay bëreeg moom laa la wax nii, day ñëw si dëkk bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ma koy gis mu leer ma ne nekkul si benn dara.
ne ci jàmm.
Jafe-jafe.
Su boobaa man làmb mooy sama liggéey. Est-ce que dégg nga ma? Mais man làmb fi ma si toll, xam nga fan laa toll? Reculer bu baax, dem xoolaat li ma war a def. Samay nit ne ma jaaraatal nii, jaaraatal nii. Ku nekk xale bu ndaw, may ma, ku nekk xale bu ndaw bëre deux combats ci benn saison, bëre Modou Lo, jóge foofu dem bëre Balla Gaye. Non, loolu bu ma doyul xaw ma lu may doy. Man buur yaa xam te wu ma dara si làmb. Man samay mbokk laay déglu, ah, jox leen sama nopp bu baax bi.
Waaw waaw, bien sûr.
Est-ce que du ñambaan couronne ya moo la gënal en tant que empereur nga xaar qui sera le nouveau roi des arènes? Est-ce que amoo ay ambition ci combat royal bi ñu jëm entre Modou Lo ak Sa Thiès?
Kan combat royal bi maa ngi leen di ñaanal mu nekk combat boo xamante ne combat bu neex, ni ko Baye Ndiaye tëggee comme nu mu tëggoon Balla Gaye ak Siteu. Maa ngi koy ñaanal mu nekk combat boobu.
Mais ba nga bëriwaat combat royal.
Waaw, may ma buur, xam nga lan laa bëgg si wax.
Da nga may déglu. Man xam nga fan laa jógee ba ci Demba Ndiaye.
Waaw.
Ndajem tàccu.
Luy ndajam tàcc mooy la.
Xam nga Waaw, ndajem tàccu déedéet.
Daan victoire.
Père, ndajem tàccu laa ko wax. Yow bu fa jaar ba génn.
Waaw.
Am ngay kolt.
Gërë.
Dégg nga ma? Guddi bu métti laa jógee. Ñaari combat yi tar, Balla Gaye ak Modou Lo. Ku bëreeg ñoom maanaam war nga mën a dal def ndànk. Man yàqamtiwuma dara si làmb.
Mais li avril la.
Buur man Xaalis si làmb.
Dans 8 mois.
Man utuma xaalis si làmb. Xam nga làmb.
Kii Siteu Modou Lo lay xaar.
Palmarès.
Loolu la bëgg.
Moom laa wax, Modou Lo Sa Thiès lay xaar.
Ah, Sa Thiès.
Sa Thiès da ko ameel bor.
Sa Thiès Modou Lo lay xaar.
Modou Lo ameel ko bor.
Ku ci pare rek pare naa.
Ku ci pare.
Mais Siteu lii laa wax.
Buur déglu ko.
Dama la ne buur.
Buur Wuyu ma, Modou Lo.
Baal di lekk wax. Waaw.
Sa Thiès loo ci wax?
Ku ci daan.
Di ñaan Yàlla ñu bëreeg jàmm, mu nekk combat boo xamante ne liñ si bëgg ñoom ak li leen si amateur di xaar, Yàlla na ko suñu borom def.
Ku ci daan.
Ku ci daan maa ngi taxaw, ndey mi léegi baa ngi.
Ñu teg ñaari couronne.
Voilà.
Déggoo li ma la benn baa ni beneen.
Bay
indi woon naa ko sax, dama koy jëli jiwaat.
Buur Babacar.
Waaw.
Siteu.
Babacar Fall.
Bii ak bee bu la gën a.
Am nga question ah.
Damay tëj lancé bu ma nekkoon rek.
Waaw.
C'est bien.
Ci wàllu dopage.
Oui, parce que kii daf la bëgg
Ci wàllu dopage.
Nax.
Ci wàllu dopage, ku gis sa attitude xam ni tu es assez responsable.
Waaw.
Tu es assez averti. Te yaa ngi sensibiliser ñu bëri ci question boobu. Lan nga ciy wax say mbokku mbër wala say naataangoo sportif?
Waaw, ñu gën a bàyyi xel rek, gën a defaraat seen toogaay, di wax ne mbër li ko jig mooy déglu sa ginnaaw supporter, c'est bien nga déglu leen, mais li gën a am solo mooy nga déglu sa président ak sa li nga xamante ne mooy sa entraîneur. Waaw, loolu bokk na si li nga xamante ne tey ñoom bu ñu koy def du ñu mës a juum si côté si lu mu mën a doon si làmb. Waaw, beneen bi mooy ñun bu ñu nit gisee ak nu ñuy gisee, yaakaar ñun ay mental yi fort lañu am, ay jeunes yéen loo xamante ne xam nañ ne lu ñuy def dafa am yoon booy jaar, dafa am looy moytu, dafa am looy teggi pour mun ko doon. Ñun loolu buñ ko defuloon du ñu egsi fii. Waaw, di wax ne ñun ay kilifa la ñuy àndal, kuy ànd ak ku mel ni Père Max Mbargane am na yoo xamante ne doo si nekk. Man samay xarit yi may àndal yépp, saa yi ñuy génn dañuy sensible, dañuy toog waxtaan, wax lu ñu bëggee, lu ñuy xalaatee, lu ñuy demee. Ñun si jàmm la ñuy dox. Ñun ay xale lañ yoo xamante ne ay xale yi am ambition lañ, am luñ gëm, am luñ bëgg, am loo xamante ne suñu rakk yi ak suñu yaay yi ak suñu papa yi, ñun dañoo gëm ne référence lañ seen wet. Parce que tey dañuy bàyyi xel. Ñun duñ def lu ñaaw, duñ ko wax, duñ ko jéem, te conseil wu ma ko benn xale. Waaw, loolu mu nekk loo xamante ne message boo xam ne bu may jàllale ci banlieue bi, di wax ne tamit xale yi nañ leen jàppale, jàppale leen ci sport bi. Promoteur yi ku mel ne ay bàyyi ñu gën a jàppale xale yi dugg ci village yi. Làmb léegi dafa yaatu, xale yëpp a ngi dund làmb, ngeen jàppale leen, dooleel leen, parce que tey boo xoolee li am ci banlieue bi wala li am ci région yi muy banditisme bi am, loolu làmb bokk na ci li ko mën a jeexal, parce que xale yi bëgg nañ bëre, bëgg nañ événement, ñu toog ak Père Bécaye wala ñu ne ah Aziz moo tëgg seen combat wala bàyyi. Kon loolu noonu bu ñu ko amee nañ ko gën a yaatal. Loolu bokk na ci liy sensibiliser xale yi. Xale yi forcé ak dóor ak saaga ak jàpp yóbbu prison, loolu taxul xale yi changé. Nañ leen jàppale, xiir leen ci liggéey, xiir leen ci njàmbaar. Man Père Bécaye, man rek, man rek, man rek mun naa la ne banlieue bi yëpp mun naa ko contrôler.
Tax wax ma li la Siteu daan moo metti wala nu mu mën a demee waroon metti, jël yëpp a metti. Premier combat yee gën a metti. Boo yooyu di doog a dugg ci biir làmb, premier combat ñu pàdd la nga daan. Kooku dañuy ñëw toog sama plateau ni ma père nu may ñibbee. Te yow bégal nga Géejawaay bu dul benn ñaar, yow amul koo bégalul. Combat bi gën a rëy nga daan ko Yékini. Keroog Yékini am na lu ko naqari, da koo guux. Ñëw toog ci plateau bi, nga génne kaamil, génne sijaada, génne jàllaabe, lépp jox ko, mu muñ ko. Kon donc bu la Siteu daanee, ki tëgg làmb ji di sa frère wala nga naan sama papa, kon donc da nga war a ñëw ci face to face bi, ñëw toog. Loolu yàqul dara. Eumeu Sène, Modou Lo daf ko dóor mu daanu. Eumeu Sène ñëw toog si Modou Lo toog, dara desul lu joxe couronne bi. Ma ne si Eumeu Sène jëlal couronne bi solal ko Modou Lo. Eumeu Sène jóg jël couronne bi solal ko Modou Lo. Te défaite bu méttee noonu kenn musu ko gis, Eumeu Sène musu koo am, mais da koo def. Kon donc tey da nga waroon a ñëw toog fii Siteu jàkkaarloo ak Siteu, li ñuy laaj Siteu, parce que li tax Siteu rek ay wax, Siteu rek ay wax wala Baye Ndiaye, mais tam da nga fi waroon toog ñu lay laaj combat boobu noo ko dundee, combat boobu lu tax nga bëree noonu, combat boobu yu bëri ñu boobu, combat boobu ba léegi waxagoo wax ju nit ñi mën a dégg. Donc tey jii moo doon occasion bi nga ñëw toog Sénégal waxtaan ak yow laaj la, te loolu yaakaar naa doon na baax. Beneen bi dañoo nekk ci wàllu dopage. Bàyyi combat bi danoo dem ba nga xamante ne nii des na ay fan, combat bi nar a yàqu. Yan moyen nga dégagé pour combat bi mën a am?
Waaw Bécaye, loolu xam nga tey ñaar ñi ko seex muy man ak Siteu, c'est-à-dire suñu kilifteef moo ñu may ba ñu yegg si fii mën a yegg si. Li tax ma wax ko mooy sànq Siteu mu ngi koy wax bi nga ko laajee, mu ne bu la dara dalee tekk ngay def. Moom dafa ci ànd ak dal, ànd ci ak tekk, ànd ak ay mbokkam, woo Aziz ak Max Mbergane, ñu toog waxtaan ci, xool ban yoon la ñu war a jaar. Moom jëloon na ay avocat, jëloon na lépp ba ñu waroon dem topp mbiru yoon, parce que mbir bu nekk nag dafa am foo koy jaar. Am na loo xam ne wax moo koy sottal, lii tànk moo koy sottal, lii ay yoon avocat moo koy dem sottal. Bi mu ci waxtaanee ak Aziz ak soxnaam tamit, ñu ngi ko ci sant bu baax, parce que dégg nañ jéego yi mu ci def bu baax a baax. Mu ciy waxtaan ak Aziz chaque jour. Aziz ne ko bàyyil ñu ut yoon. Bi ñuy ut yoon nag dañu dem, am na ku ñuy wax Balla Dieye, mu ngi nekk bureau Diagne Ndiaye Konos, fa lay liggéeyee. Ak avocat maître Seydou Diagne. Ak suñu avocat maître Soumaré. Ak président Malick Ngom, ñu ngi ko ci nuyu bu baax, ak Ndiambe Diop. Bi ñu àndee dem, ñu waxtaan ba tënk, Aziz ak Siteu waxtaan ci tënk ci kàddu. Ñu ne Max, xam nga li gën a métti dara dal la, ñëpp na taxaw ne bul ci communiquer, bul ci wax. Xam nga dafa métti, neexul. Max tamit nekk kilifa goo xam tamit gu ànd ak ay xale. Neexul. Siteu déggoo ko ci benn yoon mu wax ci wax ci buy déranger. Kilifaam Max tamit déggoo ko mu wax ci dara, ñun tamit déggoo ñu wax ci dara. Bi ñu demee ci bureau avocat bi, dañu toog waxtaan. Ñu ne ñu mbir mi nii lañ ko war a def, il faut ñu woote. Jël avocat boo xam ne Suisse la nekk. Temps lañ ko war a jox, lii lañ ko war a jox. Siteu yebal ndawam ku ñuy wax Bachir, mu ñëw teewal ko. Bi ko Aziz woowee, dana ko Siteu bàyyil ma def lépp. Mu ne ko noonu grand, man kenn du ma yóbbaale, bàyyil ñu dem ci dynamique boo xam ni dinaa ci gis sama bopp, nga gis sa bopp.
Moom Siteu.
Ci boppam mu ngi nii toog.
Waaw.
Aziz na ko yow suma rakk nga, bàyyi suma rakk la, bàyyi leen ñu def loo xam ni ba ñu sauvé bés. Mu ne ko non grand, amul problème, def leen lu ci war ngeen wax moo ko après. Vraiment ñu.